Kon nag loolu am na solo loolu, sëñ am solo. Xam naa lii moom mënutoon a ñàkk. Xam naa ne dañ ñëw Sëriñ Njaay xasida bëgg dugg na ci, ndax sëñ Amsatu ñëw na ci màggal xasida yi, waaye sëñ Njaay xasida da nga ñëw ci jëmmi xasida. Bu ñu ko waxee, sëñ Amsatu dugg na ci nag, dugg na ci, ubbil nañu bunt bi, wax nañ ci njàng mi njariñ lu mu am, ñu dégg diglu ko, diglu gi sax far. Kon nag ki koy jàng ak ki koy diglu, waaye jëmmi xeeti njàngin daajin yi wala boog njàngin yi, am na ñoo xam dañ koy jàng di ko durus, ñuy tuddee durus, di ko yellu. Am na ñoo xam dañ koy jàng di ko yëkkati, waaye yëkkati boobu tam am nay xeet. Am na rajas, kiy jàng kenn nit la ñu faral tuddee rajas, am na ñu koy kuréel, am na ñoo xam dañuy jàng njàngum aw. Yooyu yëpp nag bëggoon nañoo xam cosaan li ak wàccuwaay bi mu am, rawatina ci sëriñ bi. Loolu bëggoon nañ koo xam. Bu ko defee sëñ Njaay, kon ñu ñëw ak yow ci wàllu googu. Ba bu ko defee suñu noppee sëñ Njaay xasida, léegi kon nañuy def rek mooy dañuy daal di dellusiwaat nag Sëriñ Saaliwu mu wax ñu nag nan la ñuy màggale xasida. Ginnaaw xam nañ ne màggal gi moom sëñ Amsatu wax nañu ne dafa doon lu war, lu am solo. Léegi naka lañ koy màggale, waaye rawatina nag diggante xasida yooyu nag ak sëñ Amsatu moom Sëriñ Sohaybu, bu taxawaay bi mu ci am ba tax na mu taxaw wutal ko bis boo xam dañ naan bisu xasida yi te ñu dëñmal ko incha allah. Loolu sëñ Saaliwu dina ci ñëw, ñëwaale itam ci programme yi, ñu doog a mën a yëkkati nag jotaay bi. Kon sëñ Njaay xasida, nga ñëwaale mi ci wàllu googu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa duriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruuni. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin hijazi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi julli bi fathi rabbani. Wahab li al yawma kamalan aqli wa zid bi aqli dëhr ahla naqli. Mbokki taalibe yi fi teew yëpp, suñ sang yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci teewaay bi, ndax nun ay donga rek lañ yoo xam ne buñ ko doon misaal ci sëriñ bi, dañoo yoroon suñu mbàtt rek ñëw di yalwaan ci Sëriñ Tuubaa. Xañ na nag saraxees nanu, waaye kiy sarxe du fàtteek njabootam. Kon nag ñi ngi leen di jox yéen ñëpp seen wàccuwaay ak seeni cër, donte xamuñu dayo ya ngeen yayoo. Di jiital ci lool tamit ak ñaan fan wu gudd ak wér ak kàttan goo xam ñi ngi koy jëmale ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa mu liggéeyee ko nu kawe njort. Te gëm nañ ne li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ci weesu, lu ci jiitu suñu roo yi xamuñu ko. Kon nag noo ngi ñaan mu am ci ndam yu kawe. Lim nu yéene yàlla na nu dal, nun nit nin ko yéene ci yàgg ak wér, yàlla na ko dal ci barke mbootum xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Noonu lañ koy ñaan rek tamit suñ jëwriñu bopp yi di Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou, ak mbooleem tamit fub sëriñ sëtub Sëriñ Tuubaa nekk te mbiri sëriñ bi ñor la, ñoom ñëpp sax la ñor, waaye kenn ku ca ne rek fa nga ca ne fas yéene caa diggal sëriñ bi, sëriñ bi defal la ci ndam yu kawe ci barkeb xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Ginnaaw buñ ko ñaanalee Sëriñ Hamzaat, ñu ngi koy ñaanal mbooleem ñi nga xam ne tamit ñoo koy wéttali ci liggéey bi, donte wéetu ci, waaye ñi ngi ko ciy jàppale ci jëfe ay ndigalam ak di ko teewal ci ay barab ci yu bari. Loolu nag bu ma ko waxee rek tënk na mbooleem ñi nga xam ni jot nañ fee jaar di sunuy kilifa. Bu dee ci jataay bi ku mel ni Sëriñ Bas, Sëriñ Basiiru Mbàkke Maraaxib, xëj na moo fi mag, ak Sëriñ Saalihu Mbàkke mi xasida, ak Sëriñ Abo Matyana Mbàkke mi moom Sëriñ Moustapha xasida, ak sëñ Imaam Ñang, ak mbooleem ñi Sëriñ Xamsatu Jaxate mi. Noo ngi siyaar ñëpp tey jégglu. Man nag xam naa dañ may def looloo xam ni xañ na mënewuma ko lool, waaye nag xanaa barkeelu ci rek, ndax buñ ne màggalu xasida ñu bëgg nga am loo ci waxit, barkeeloo ko rek ngir ñu boole la ca ñay seere lu baax. Kon fiñ bëgg a dugg rek mooy ndegam ci xasida lañuy wax, te ñi jiitu wax nañ doole ji, wax nañ bokk na ci ay dooleem ak i njariñam.
Man li ëpp ci fi ma mën a waxe mooy lu aju ci nu ñuy fexe ba man cee jariñu fii jamono toll, ak defini ak riir gi ñu riir jëm ci, ak pakk yi ci nekk yépp, ak nuñ ko war a wattandikoo ba mën koo jariñoo. Mooy yéen ñi jàng da ngeen koy wax alwaaqi, li nga xam ne mooy li xew, maanaam foofu laay ëpp lu mu mën a waxe. Kon fi may njëkkee mooy ndegam sëriñ bi dafa wax waxal boppam ne karaamati xattu yadi wa fustu fiihi wa jumlatal xuyóori xostu. Dane sama karaama mooy sama xattu yadi, sama mbindum loxo, te nee na ci laa texee, te mboolem luy aw yiw ci sama xasida yi laa ko amee. Karaamati xattu yadi wa fustu fiihi wa jumlatal xuyóori xostu. Am na feneen fu mu waxe tamit karaamati xattu yadi wal jaada alxattu lii bi ma xawal injaada. Xam lu mu bëgg a amal rek ci xasida yi la koy amalee, ginnaaw bu mu doonee kii. Yooyu tamit ay mbir la. Rëyaay gi tamit am na loo xam ne mën naa rëy ci moom, rëy ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rëy ci suñ borom tabaaraka wa taala. Waaye daa am geneen rëy goo xam suñ borom ci boppam moo ko réyalal boppam ci xurufi Sëriñ Tuubaa yi. Muy bayit wooy may faral di wax tam tënk ko ci xasida faquz ma aataytuka bihi. Xasida mi ngi tàmbale foqtu siwaaya bi xitaabil baaqi bilantihan liya bi umrin baaqi. Foofu rek ci lañ war a xamee ne xasida dara dara melu ni, ndax nee ku dul man rek kawe naa ci wàqante gi may wàqante ak aji des ji. Baaxi jooju mu jëfandikoo rek ci lañ xam moom naka jekk moom la dappatoo. Ca biir xasida googa boo demee ba ca mujj ga da nga ca gis mu cay waxe ne baaha bi xatti laahu kulla mursali alal jamii salawaatul mursili. Ne sa borom jël na sama xasida yi di ko puukaree ci mboolem ñi nga xam ni ñooy anbiyaul mursaloona yi. Xam nga xel mën naa jox ne alxuraan ci suñ borom la bàyyi ko, muy ndeyi téere yépp, te moom am na diggam ak boroomam tolluwaay bu tax ñëm yónni woon ñuy anbiyaul mursaloon, te ñooñ joxoon na leen ay téere nag. Waaye dañu sama mbind la sa borom di puukarewoo ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la yónni woon. Kon loolu lu rëy la loo xam ne ab dayoom kenn mënu koo xam, loolu muñu cee ñàkk. Leneen li ci tege tamit mooy sëñ bi daa mel ni yi gën a tedd ginnaaw bu suñ borom tabaaraka taala mi nga xam moo sàkk lépp, ginnaaw bu mu doonee yàlla jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moo tax ma sàkk lépp. Waaye am leneen loo xam te meloo boppam la, mooy alxuraanu karim. Nga xam ne mën nañu wax ni suñ borom alxuraanu karim ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñooy yi nga xam ne moom ginnaaw bu yàlla jàllee moom yooyu ñooy yi gën a pur. Yeneen yi des yëpp ay yëfi boppam yeneen yàlla, ndax yonent sa sababi kulli nasami la sëñ bi wax. Moom mu wax ñaar yoo xam ne moom mën naa bëgg téere bi, mën naa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bëgg googu kenn ku ne am na xol bu ñu la monté boo xam mën nga bëgg. Waaye moom bi bëgg yooyu yëpp amee, moom alxuraan moo sàkku ci boroomam, moo sàkku ci melo moom moomu di alxuraan moo sàkku ci suñ borom takkook Sëñ Tuubaa saa su ne. Raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa umri xat qabila. Moo sàkku ci borom ne dama bëgg a takkook Sëriñ Tuubaa. Loolu boo xoolee ci Nuuru Daarayni da nga ko ci gis. Dim ko ne raafaxtani mu shayan lil janna daaril xaraari wal muna wal mina. Yaa ànd nga ak man di ma gunge ba biir aljanna, dafa mooy saxukaay ba. Beneen bi mooy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Am na benn xam ne kaw nii habibahu habiballahi. Yooyu yëpp wax na ko. Kon yooyu tamit moom ci jëmmi boppam ak xasida mi. Xasida nag buñ ko bëggee xam jëmmi xasida ci boppam, daanaay faral wax ne mooy vie privée bi Sëñ Tuubaa. Nit ku ne am nga sa vie privée, bu xasida nag mooy vie privée bi Sëñ Tuubaa, bu ko dara fekkut. Ndax loolu Xasida bu ñu ko doon misaal mooy li nekk ci jëmmi sëñ bi te nit ñi mënuñu koo xam, mënuñu koo yëg. Mu bëgg nu koo misaal li ne ci moom, mu yónnee ñu benn photocopie, waaye original bi mooy jëmmi sëñ bi. Loolu boo xoolee ci noonu daal da nga gis ne muy wax ne wajal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa asti nuura. Fuyuuda kalkali maanaam sama bëb bi xol nay feeñal, nay leeral boog xoli kuréelub Yàlla ba. Kon kuy jàng xasida rek ci ahlullaahi nga bokk. Wajal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa asti nuura. Loolu tamit boo koy xool mooy indi salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin xaatia maa salaami nuuruhu yutahiru qalbal musalli wa bihi yumahharu. Maanaam salaatu goo xam ni bi ko xam salaatu goo xam ne day yéeg xotti mbooleem loo xam ne day xijaab, ndax ni ko ñoom sëñ Sall Diop doon leerale léegi, jëpp jëf ju nit jëf rek am na suñ borom malaaka moom sant ci asamaaw yi juy seet jëf ji lan, ndax am na lu tax ñu war koo delloo ngistal wala aawlu wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye loo xam ne nag moom nee na day xëtt mbooleem xijaab yépp ba noppi mu amal retour buy bàyyi ko suñ borom boo xam ne ci lay laabale xolu ki ko def. Xam nga yii saay day wax loo xam ne jëmmi xasida gi moo yor doole ji, waaye liggéeyagut, maanaam doole ji mi ngi fi, kàttan gi mi ngi fi, ak boo xam ne bu xasida gi liggéey li muy liggéey ak ginnaaw bu mu ko liggéey ba mu ki xasida liggéey ci moom, yooyu yëpp ay pàcc la yoo xam ne bokkuñ. Am ci yoo xam ne li lay wax ne la maanaam ci jëmmi xasida gi la nga xam ne defagul dara, lu mel ni xasbunaa wa ni'mal wakiil bii nga xam ne dane barab bu xasida gi ne nangam ak nangam ak nangam ak kon day mel ni bu dee waroo xasida yi day mel ni lu muy tibb ci boppam di ko defee. Am na ku ñuy wax Sëñ Alioune Diop, waaw, wa jaada lii bi kaw ni zan nasmi shifa lii wali ummati haysu ku shifa, nga xam loolu mbooleem day maanaam fu ñu fii benn nur day rek na doon saafara ci mbooleem kii yeeg yooyu. Su ko defee kon yooyu bu ñu ko toppee mën naa gudd lool, noo ngi koy jégg lu baax a baax. Ak beneen liggéey bu bari yu muy def yoo xam ne tamit njaboot Sëñ Tuubaa war nañoo santaat xasida yi nag ak nun donga yi. Dama gis wéy wéy fu muy def ay déyaaleem ba mu yàgg mu jàng ila ayaali saarau xuffaasa wastamaul aadaana wal alfaasa. Moom ahlu badrin lay wax ne gaaw nañ dem njëkkante di wattu sama njaboot, déglu nañ nodd ya ak baat ya. Azaan wal alfaaz nag sëñ Ibrahim Bousso, kon ma dugg si ci noonu mi newoon Gede, xañ na sëñ ñang ñoom ñi ak sëñ Sall ñoom danañ ko xam. Man Yàlla dogal na benn yoon laa fa mas a dem. Waaw, mi nekkoon mbir ki laan bi muy nettali bi muy gis yonent sëñ bi ak yi mu ko doon wax ak yooyu. Keroog da caa nettaliwaale ne sëriñ bi daa wax ne laanatullaahi iblis bi ma songoog moom bañ gongiku, dama ko jam ab xeej ci xol boo xam ne fu ñuy nodde xeej ba mu ngi yëngatu ci xol ba, wala fu ñuy yëkkatee sama xasida yi. Foofu tamit dama fiy profité, loolu nag moom na ma Yàlla jégal ci waxin wi, samay kilifa sax ñoo fi toog, waaye pour rek bu dee ñi ma ko sañ a waxal daal muy sama mbokki donga. Kon dañ bàyyi xel ci ne fi ne buñ ne allahu akbar ci jàkka ji, ci suba rek maa ngi ciy wax ak sëñ Abdou Samad Ndiong mi, buñ ne allahu akbar xam nga bu leen fekkoon naan kafe dañ koy teg, bu dee ku tedd ka moo ne allahu akbar daana mu bàyyi baraada mu rot daal ne bu ñu ne allahu akbar dara baaxatul lu dul dem joxe ji waxtu wi. Waaw, fekkoon muy xel ataay. Waaw, diirub ñuy nodd ñi xam ñëpp wax nañ ni ñuy nodd ngay wax di indi mujj gu ñaaw. Kenn ku ne dégg nga xisa bi ci daloon kenn doon bi ñuy nodd te am ku nekkoon ci wetu sëriñ bi, sëñ Sam Mbaye daan na ko leeral, mu ne ko booy nodd bu ñuy nodd war a wax ndax loolu dañ koy tere, mu ne ko mënoo nga ma ko, mu ne ko moo la ko waxoon wax.
Te bu ñuy jàng xasida, maanaam bu ñuy nodd ba nodd gi daanu, lu mu fekk muy def, bu dee sëñ Saliou bi mu fi ne dañuy delloo fenêtre bi ba nodd gi daanu, ñu dem def li ñuy def. Loolu nag am na lu mu ci jàngale. Kon itte jooju ñuy jox nodd googu bu ñuy yëkkati xasida, ndax sëñ Ibrahima bi wax ñaari la boole, bu ñuy nodd wala ñuy yëkkati sama xasida, xeej bi di yëngu ci xolu Iblis. Midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal xamma. Yooyu yëpp ci daa bari lu muy waxe. Yii da naan kitaabe yi sama mbind, yii ma xattu yit yi, yii muy wax xuroof yi, yii mu naan sama xalima, yii sama daa. Ndax gis naa fu mu bind ne allamani alimu maalam alami wa xaada lil xabiiru sirral qalami. Sama borom yaa xam moom xamal loo xam ne mosu xamal, te moom mi aji dañ ko bi moo womatal secret yi xalimaam ga. Moo aytu man lam yakun fil kutubi bal jaani mina alim biktubi. Kon foofu fi ma jublu rek, waaw, saa bu nee octobre rek man damay dal di bind. Kon li ñu jublu wax mooy kon dañuy jëm rek ci teggin yi. Kon laaj na daj naan nag kon ndax nodd gi bu ñuy nodd ñun ñëpp ko bàyyi xel fii, bu ñu ñun ñëpp ko doon def. Waaye tey jii bu ab kuréel nekkoon fii wala kenn di rajo si du teelee rek, bu ñu bëggee wax danañ wax. Ñu ne nag léegi ba xam ñaar yi dañoo bokkut wala ndax lii dañoo miis lii ba mu ëpp wala déet, foofu tamit day mat a lijjanti. Kon day mel ni ñi koy def muy ñi yëkkati, maanaam bu ñuy yëkkati xasida fi ñu koy yëkkatee dañ ko war a soxla, maanaam lu ñu war a waajal la. Maanaam bu ñu waree yëkkati xasida loolu lu ñu war a waajal la, waaye du ne rek sama classe yi ba adduna jékki-jékki ñëw fii fekk nit ñi ngeen di am lu ngeen di nos, moo xam ci kii wala dara, ma dal na rellet fii. Su ma nee rellet fii tàmbalee jàng, su ñaar dee wax wala dara, li may njëkk a def mooy jéppi ñooña, te man maa njëkk a tooñ. Maanaam mbir balaa nga ko joxe da nga koy joxe fu ñu ko soxlaa. Moo tax loolu tamit faaw nun murid yi teyit nun nooy bëggee xasida yi nag, lu mu ci mën a doon lu mën a ne la. Kon ki koy def si war naa fekk fi mu koy defee si ñu sàkk ko ba waajal ko. Bu boobaa mën naa toll noo xam ni njariñ ya dana bari, ndax wenn arafu Sëriñ Tuubaa adduna bépp mën na leen a mëdd. Ndax ku ñuy wax sëñ Aliou Diop ca Mbuur, ca magi sëñ Modou Moustapha yi la, bokk na ci ñi sëñ Modou Moustapha njëkk a booleeg sëñ Saliou. Moom laa nangoo ci làmmiñam mu wax ne sëriñ bi de xasidaam yi mel na noo xam ne menn mbindeef mu ci mën a teg nii sa bët, waaw dañu wàllu yu wu ci teg sa bët di nga seey. Ne moo tax bi mu ko liggéeyee ba noppi mu seer ko, jël weer teg ci, dal ne di nga gis mbind mi nii waaye doo ci mën a yegg. Li ma doon wax naa maanaam lu ne ci sëñ bi loo xam ne photocopie la ñu jox, photocopie bi mooy tegtal li ne ci jëm ci sëñ bi. Pas-pasu nit ki moo koy may loolu ñu seer. Mel ne tey xal woo xam ne dañ koo ëmbi sér yu bari, pas-pas bi mooy muri sér yi, moo koy muri. Lu sa pas-pas gën a sell, loo gën a góorgóorlu muy gën di muri, ngay gën di sëxëñ, dina yegg foo xam ne nag boobaa nag jant bii fi ne nii am na planète yu ko jege yoo xam ne kenn mënu faa dëkk, ndax jege gum jege jant bi moo tax. Kon lu pas-pas bi gën a kii, yow ngay gën a jege maanaam mbind mi, mu di la gën a dugg, di la gën a jàpp. Ah, kon loolu tamit mat naa bàyyi xel. Kon wàllu njàngum durus mi, bu dee durus bi tamit dafa ëpp mucc ci nit ki ci mboolem gàllankoor yi nga xam ne mooy am ci jamono fi mu toll. Yii saay ngistal mën na cee ne, ndéggatal yooyu yëpp, donte sax xasida moom bu ko nit ki dee jàng te am ci yéene ak pas-pas rek, bu yàggee yooyu yëpp ñuy wax day dañ ba seet wecc. Moom loolu moom waaw ak defaram moo mel noonu, moom bëggal te dox jëm ci. Bu boobaa lu mat a dindi moo koy dindi.
Su ko defee day mel ni xës dafa am kii lesier ki ciy dox di ko jàng te am pas-pasu jàng ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Dafa am lu mel ni lesier. Lesier boo ko jëlee nii ruur ko nii ci suuf muy dem, di nga gis ay ferñeenti ay xeeti weñ yoo xam da ngay gis muy daw naan cap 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 cap. Looloo tax lu ci ëpp ci xasidaam yi ay turi boppam la. Boo xoolee jësbul xulóob, jësbul xulóob. Kon kii jàng xasida moom ala kulli xaalin faaw day dem ci sëñ bi. Soo amee parce que faw ci sëñ bi la jëm, ndax sëñ mooy lesier bi. Lesier bi ñu ruur ci suuf, maanaam lii dem ci moom day dem ci lu dul coobare. Mooy lii sëñ Bas di wax naan bu boobaa bu bëggee dem fu dara niwut wala dara, xol bi du nangu wala du ko man. Waaye nag lii tax lesier bi mën a yóbbu lii mooy faaw am na xeetu matière weñ boo xam ni lesier bi du ko yóbbu. Loolu nag mooy yi nga xam ne nag moo war ci ñu war a sellal suñ pas-pas ci ki koy durus mu góorgóorlu ci. Bu dee wàllu durus gi moom yaatu na, ni ma ko dama ciy profité rek, mooy lu mel ni bis yi buñ ciy ñëw nit ki daa war am pas-pas, ndax bis yi léegi dafa bari te sëñ bi ñoom sëñ bas ñi yor li yëf yi li ñuy nos yëpp, boo xoolee ñoom ñii boobu ba léegi ñu ngi nos ak a nocc, xaalis bu bari lañ fi fere pour xéewal yu ñu mën a toggal nit ñi ngir ñu jëfandikoo ko. Lan la ñu ne bésub xasida lañ jëm, tur wu ne jëmm lay woo. Kon xasida yi moo ñu fi indi. Kon ñëw ci bésub xasida ba bésu xasida ba jàll, yor mën a jàng, yoroo benn jukki jàng fi genn xasida ba dellu te nga ni ci bisu xasida, loolu mat naa wattandiku. Donte pas-pas bi sax la sëñ bi faye ak teewaay bi, ndax am na loo xam ne ci teew fi rek mi ngi ci. Bu guddiwul woon loolu des na ci joxe misaal loo xam ne ci jamono yi sëñ bi la, ci yi mu naan tadur bay naa al arshi wal kursi tam xul may naa, noonu la defee xasida yoo xam tamit saa su ñu ngi ci jaww ji di wër. Loolu Mauritanie la ko defee woon, xasida yum taaloon ba mu def doom, mu tibblu doom ba sànni ko ci jaww ji, ba ñëwee mu ne leen doom boobu dootul laal suuf, day wër ci jaww ji. Fuñ may waxtaan loolu ñu jàng sa xasida ñuy wàcc di faj aajo ñooñu. Ah waaw, lool lu bari ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su ko defee wàllu durus bi it comme noonu la rek, ñii ñëw tamit ñuy jàpp ne dañoo war a ñëw ci bisub xasida. Bisub xasida ku cay ñëw dangaa war a dem ngir am pas-pasub jàng xasida, mooy li jiitu. Lekk gi ak naan gi tamit, nit fu mu nekk dana lekk dana naan, waxtu xéwlu waaye war te yàq tamit lañuy def. Leneen li ci tege tamit ñu sellal pas-pas yi ba nuñ gën a maanaam nuñ gën a warmaale maanaam barab bi ak nekkin wi ak defin wi. Ba tey jii kii liggéeyoon liggéey bi jëmmam nii, ki ko fi nekkal mi ngi fi mooy moom. Waaye tey jii bu jeg ci woon fëx ñëw nii tamit du tee maanaam kenn du tax kenn mën a soppi dara. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, luñ fonk la, luñ bàyyi xel la. Waaye nag nañ bàyyi xel ci ne lu ci ëpp ci bis yi dañuy ñëw saafante ba ñibbi jot ñu ñibbi, mën naa baax, waaye war nañoo gën a joxaat yitte ci durus bi buñ koy def. Ku ci téye xasida, ku ci sa, danaa koy misaal ba ku ci sa sëriñ woo ngay wax ak moom téléphone doo wax ak keneen, ndax ñàkki teggin lay doon. Te moom de xasidaam yi mooy déeyaleem diggam ak boromam. Am na ci loo xam moo koy déeyale ak borom ak loo xam boromam moom lay soob mu koy déeyale ak moom. Naajey tuhu te naajee takrim mooy lii bàyyi koy sëñ bi dem ci borom, waaye naajaa ni allahumma karimu samat mooy li bàyyi koy sa borom war a déeyale ak sëñ bi. Te lu mu ci mën a doon loo xitaay bi laa xaja wala xaja wala anaay amul kii. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kii, ma ngi jéggalu baax.
Sëñ Njaay xasida moom wuy xam naa xasida gi wuy na ko, waaw wuy na ko, waaw. Moom daal li taxoon ñu ne faaw rek nga ñëw ci, ndax am ngi andi nga ay jàngat yu am solo yoo xam ne nit mën na koy romb rek te du ko mën a bàyyee noonu xel. Andi nga ko ci biir xasida yi, andi nga tam ci wàllu worma ji, andi nga tam ci wàllu teggi ni. Kon dafa mel ne wàllu ni ñuy màggale xasida loolu andiwaale nga ko ci biir wax ji fi nga daanele. Danañ ko ndax am na solo lool, am na solo, am na solo lool, ndax fu mu ne wàllu ñëw ci bisub xasida, ndax bisub xasida lañ wax, nga nekk fi ba jóge fii ca jàngoo arafu xasida wala xooloo ko it doy na waar. Donte teewaay bi nee nga sax teewaay bi lu am solo ndax am na lu muy def, waaye nag bu fekkee ne teewaay gi mën nga cee boole nag di xool xasida, waaye yemoo ci xool gi, waaye mën nga koo jàng.
Nga def ko soo ko mënul sax ca xool ko rek, xool gi rek sëñ Bass andi woon na ko, loolu it fu ne lu am njariñ la. Waaye itam wax nga tam ci wàllu worma ji, worma ji ñu ngi jégglu, worma ji nga xam ne ñiy jàng xasida, ku jàng xasida war nga koo def ci wàll waa gi tamit. Buñ koy jàng itam, diglu gi boo koy diglu itam war naa am worma. Xam nga damay wax ne fu ne suñu borom dafa wax ne bu ñuy jàngee alxuraan, saa xuree alxuraan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fu ñuy jàngee alxuraan na ngeen noppi ci diglu ko, na ngeen diglu te noppi, waaw.
Loolu de li ma li ci joxe finde mooy sëriñ Seexum sëñ Saalixu daa am ay jamono mu booba sax baat bi néew, waaye mu daa ma jàngloo. Booba soxna Faati mu sëñ Abdu Xaadir lay yebal. Su ma ñëwee, su ma tàmbalee jàng saana ilaay bi, saana ilaay bi mun naa jeexaat yi, mu ne ko na xaar tuuti. Soo xaaree tuuti ba mu soob ko, mën na koo yebal wala mu yebal Seex Jaxate ne ko na tàmbale. Su ma jàngee ba noppi, boo ñëwee laay ji nga wax moom lay wax. Dal ne bu may déglu xëy dama dul boolee di jàng alxuraan wala may yor sama kurus wala may def leneen, ndax loolu lii suñ borom wax, ndax bu ñuy jàng alxuraan di leen dégloo tey xerew jëm si, ndax lee ñu yërëm leen. Dal ne looloo tax.
Kon nag mi ngoog, kon nag loolu lu am solo la. Ca Sëriñ Saaliwu moom nga wax sax nga mooy waajuram, nit daanañ ay mbooloo daanañ dem ci moom ba tàyyi, andi seeni addiya ak seeni lépp. Am na ci boo xam man sax fa la ma fekk, waaye sëñ bi dañ naan sëñ bi de kenn mënagut a àgg ci moom. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax kuréel bi mooy jàng te moom day diglu ca mënut a boole diglu ak di def leneen. Day toog bañ diglu xasida yi ba noppi, mu doog a mën a waxtaan ak mbooloo mi, nit ñi siyaare doogu siyaare. Kon loolu tamit teewlu googu am na ci. Ca ginnaaw suñu borom dafay wax ne fastami'u lahu wa ansitu, na ngeen ko diglu te noppi. Ñaar la, noppi am na, diglu am na. Xam nga gis ko am dana noppi waaye du diglu, xel ma sax nekku fa. Bari na ci ñoo xam ne moom du ñemee wax waaye na diglu wuñ fu mu ne, xeralu wuñ, teewlu wuñu. Kon na ñaar yëpp la ñu war a boole, noppi ak diglu. Kon tam bu ndikkee ba ci waaw.
Am na geneen xasida gu sëñ bi tënke wa radiya an kulliyati, yoo xam ne boo demee ca suufu xasida ga, xasida ga mi ngi tàmm waajahtu rabbiya wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan li haajaha. Mujjantal ba sëñ bi dani xasida gii day malayka yi duñ yokkat ci di ko jàng ak di ko déglu di ko xerawlu. Waaw.
Kon nag loolu lu am solo la. Ok, mi ngoog. Kon nag loolu jar naa tax kon ñu diglu ki kon dafa am ci worma ji la bokk, teggin yi itam ci la bokk, ak rawatina ñi nga xam ñi ngi koy jàng.